Ñu daldi yuuxu ak wëllu ministre wi gàllu wàllu wi ak it njiitum réew mi.
Lu xewoon Demba Diop, loolu la ñuy bañ mu xew fii. Li ñu bëgg daal mooy vraiment autorités yi ñëw defaraatal ñu école bi.
Jim Momar Gueye doonoon ak l'école boo xamante ne bu mucc ayib la woon ci ay jamonoom, bokkoon sax ci daara yi gënoon a fës ci région bi. Tey nag mu daal di tàbbi ci guddi gu bët sa tëggut ndax ak màggetaayam.
Alaaji bi, élément bi jàll, yaa ngi say, lu ko waral?
Da ngay rus ci Sénégal. Lycée Abdoulaye Sadji bu Tëngéej modèle la woon, lycée Demba Diop bu Mbour modèle la woon. Ñu lay wax beneen école Kaolack bu mel melokaan wi, bu mel melokaan wi, jamono joo xam daf lay wóor ni autorités yi mun nañ koo tabax, dañ ko bëggut a tabax. Autorités yi tabax benn école doyu leen nga doyu leen nga lax ndiku, parce que fekk nañu fu dara nekkul ñu def fa ab dëkk foo xam ne ay jaana fa nekkoon ak jinne, ñu daaneel guy yi, dàq jinne yi, def fa ab dëkk, soppi ko cité. Fekk nañu géej guy dox Ndakaaru, ñu éliminer géej ga, teg tali ci kaw. Donc tabax école yi seeni doom jàng yi teelu leen. Bi ci des, école yi seeni ay doom jànge wuñu fa, seeni ay doom jànge wu fa, seeni ay jarbaat jànge wu fa. Gis nga ab dëkk bu ŋàbbin wa baaxul, da nga koy dénoncer. Da ngay dem ci fi ñuy defee VIP ay oto, fu ñuy noose ay moto, fu ñuy jaay ay xari laadum, fu ñuy cakkaayu guddi. Ay doomu député nga fay gis, ay doomu ministre yoo xam ne bi seen bàyyi nekkul woon dara, fi nga doon lekke la ñuy lekke, fi nga doon naane la ñuy naane. Tey ñoo la gën la ñuy jàng, gën la ñuy lekk, di jënd loo jëndul. Ku ci bëgg ubbi benn bergerie laadum sax, day ñëw à la fois jëndandoo 3000 xar te doo ci man dara, te bàyyim tekkiwul dara. Dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu ñu nekkee nag foo xam ne ñuy dund ci respect, suñuy doom di fréquenter école yi mën a màbb ci seen kaw. Ab état, dëkk bu am état, am gouverneur ca gox ba, am maire ca gox ba, ñuy seetaan lu mel nii, bu màbbee dañuy wax lu yaay yooyu wala ñu koy regretté waat. Dans quel pays sommes-nous? Lii dañ ko dénoncé di ko wane, lii la télé yi, lii la ñuy wax di wane pour wan ñu ñu jiite ni leen seen nguur gi doxul, doxul.
Alaaji, Sénégal am na lu toll ci 6600 abris provisoires te nekkul ci biir àll bi, ci Ndakaaru la commencé jëm ci biir.
6600 école yoo xam ne ay mbaar la, ay sàkket la, bu nawetee day taw, ay jaan dafay dëkk. Man jàng naa ci mbaar, may jànge arab ci école bay taala xulle. Ay jaan dañu fay dëkk, ay mbonaat dañu fay dëkk, ay jiit dañu fay dëkk. Suñu ay doom di fay jàng. Sénégal mënu passé ba léegi niveau boobu noonu. Xam nga ni gàcce la, kilifa yi gis nañu ko, wallaay mën nañ ko changer, dañ ko bëggul changer.
Jërëjëf, am na solo Alaaji. Ñu dem nag ca diwaanu Touba ak ñi nga xam ne ñoo di comité d'organisation bi yore màggalug Touba gi. Ñoom nag daal dinañu wax ci information yi nga xam ne boobu ba léegi mu ngay nag di am ci màggal chez soi, maanaam màggal ci sa kër, boo xamante ni benn comité moo ko daal di jénne. Ñoom nag nee nañu kaccet leen ci, ndaxte ka am kàddu te koy joxe moo di xalif général des mourides, te moom la ñuy daal di teewlu, Alassane Balde.
Mu nekkoon benn xalaat bu ñu teg ngir amal màggalu Tuuba bu mucc ayib ci jamonoy mbas bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Màggal chez soi nag mujj jur coow lu rëy, dem ba jur jafe-jafe ci biir askan bi, rawatina ci yoonu Mouride. Document bi tolloon ci 20 ci ay page, jagleel ko ki nga xam ne ni mooy xalif général des Mourides, daa mujj wasaaroo. Groupe d'experts bi nga xamante ni ñoo ko bindoon nag daa di génn ngir indi ci ay leeral, ne jàpp nañu lu ñu jubloon ci bile document mooy fexe rek ba jàppale comité d'organisation bi ngir mu mën a jël ay décision yu mucc ayib ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi ragal mbas mi daat fay tàbbi, ci bi nga xamee ni rek ñu ngi màggal lii di événement diine bu mag bu ni mel. Ngir dàqal bépp coow bi nga xamante ni tàmbali naa jéggi dayoo, président comité daal di xamle ni document bu ni mel doonul ci lu ñuy mën a sukkandiku, ne kàdduy xalif bi dong moo jara bàyyi xel. Mu mel ni ndigal bu bawoo ci xalif bi dong moo leen fa ba tax comité d'organisation bi nag moom mu ngay wee li nga xamante ni mooy waajtaayu boobule grand magal de Touba, su sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma daal na koy yëkkati, moom mii di président comité d'organisation bi.
Jaajëf Alassane Balde. Birahim, kon Touba benn kàddu la am te mooy bu xalif bi.
Waaw, mosuñu ko weddi, ndax ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ñoo def rapport bi. Rapport bi lan lañ ko duppee? Magal de Touba 2020 dans un contexte de Covid-19, problématique et recommandations. Ñu tënk seen liggéey ba pare. Ñi ko tënk bokk na ci docteur Cheikh Soxna ñi nga xamee ni ràññee nañ ko ci CHU bu Marseille, docteur Cheikh Gueye ñu ràññee ko ci diwaanu Touba, ak ñu ci mel ni sëñ Abdou Mbacké Madialis ak yu ni mel. Ñoom li leen taxoon a jóg mooy bind benn téere jébbal ko xalif bi. Def nañu ko, dañ ko jébbal xalif bi pour xamal ko ni ñun de def nañu jàngat bi. Ñu gisee jàngat bi, lii mooy li ñu gis, muy proposition benn, proposition ñaar, solution benn, solution ñaar. Mais nag ni ñuy wax xalif bi nag paaka kenn du ko jiitu ci mbaram, moom dañ ko jébbal pour nag moom mooy jël Ci ay matuwaayam ak ci li nga xamante ni ñu wax nañ ko lan la ñu mën a demee ci wàllug màggal gi, ndax dañ koy def màggal ni ñu ko daan defee, ak bu fekkee ne dañu xool kër docteur ak ñoom ñëpp seen liggéey bu ñu ci liggéey, ndax dañuy soppi xar kanamu màggal gi. Loolu moo leen tax a jóg, waaye ñoom jëlewuñu benn décision ne ni lii moo war a doon décision bi. Xalif bi lañ jébal lépp ndax moom moo yore lépp.
Ah, ndey demee kon muy xalaat bu ñu joxe rek.
Tout à fait, Ndeye Khady, parce que incompréhension bi mi ngi bàyyeekoo ci yenn site internet yi tey ak ci yenn journaux yi ni ñu titré wax ni màggal chez soi, alors que ñoom waxuñu loolu, parce que docteur Cheikh Gueye ci page Facebook am tey indi na fa ay leeral yu am solo que ni ñoom li ñu def kenn santu leen ko, ñoom ñoo toog décider xalaat ko indi seen contribution, mais du loo xamante ni tamit dañuy xaar ñu recevoir leen ci wala dara. Kon encore une fois tey kàddu gi ñëpp di xaar mooy la xalif général des Mourides, moom kese, moom képp, moom dong tey moo am sañ-sañu taxaw ni màggal gi ci bés bi lañ ko jàpp. Ñoom nag précision bi ñu def dafa am solo, parce que encore une fois boo dégloo tey presse bi ak yenn ci ay site en ligne li ñu bind dafa mel ni dañu wax ni comité bi nee na nañu toog seen kër màggale fa, alors que waxuñu loolu.
Mansour.
Manigance dafa bari ci biir, mais murit moom na nekk fa mu nekkoon démb rek di déglu ndigal kese. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xubbin aw bi hadiyatin, joxe addiya, nekk ci liggéey te déglu ndigal rek ba ñu topp kasaw kasaw yi. Gis nga ñun journalistes yi, ñu bëri ci ñun dañuy manipuler, di ñu wax looloo xam maîtriser wuñ ko benn. Ñaari bis dañuy bind ci domaine boo xam maîtriser wuñ ko. Affaire Touba affaire diine la. Am na yenn yoo xam boo fi duggee ci ay sujet dafay laal tuuti affaire diine. Pour nga comprendre doctrine Serigne Touba, nga gëstu ci njàngalum Serigne Touba, xool Masaalikul Jinaan, mën a contextualiser li ngay wax. Ñu néew ci ñun taskatu xibaar yi ñoo am niveau bi ci wàllu njàngum diine. Donc wax ji xam nga lan la, ñu ni tekk xam ni màggal dafay am. Organisation ak association yi nekk Touba ak kuréel yi nekk Touba farlu nekk ñu am Pastef ànd ak taalibe yi ngir mën a protéger wu ci nga xam ni mooy Covid 19, ba ñu topp waxu kasaw kasaw yi nga xamante ni bi vraiment moom dañuy toppee rek. Dañuy toppee rek.
Mu nga kon Alaaji, Touba benn baat la am. Ñu dem nag ci fi nga xamante ne moo di ca diwaanuk Mbodiène. Foofu nag waykat bi di Akon ak jëwriñ gi ñu dénk wàllu tourisme ak transport daal dinañu fa tekk xeer wu njëkk bi ñeel Akon City, di ab bërëb goo xamante ni dina daal di am lépp loo xamante ni jumtuwaay wu mucc wu bu rek ànd ak xarala la. Bokk na ci hôpital, police, école ak itam centre boo xam ne dinañ fa daal di tëggaat li nga xam ne moo di mbalit yeeg yooyu. Mu nekk nag mbir moo xam ne xayma nañ ko ci 6 milliard ci dollar ci diirub 10 at. Dañ ci ànd ak Younoussa Baldé.
Ministre bu gàlloo wàllu tourisme ak woykat bi di Alioune Badara Thiam ñoo amal pose première pierre soxol Akon City.
Tey bu fekkee dañu gis ku mel ni Alioune Badara Thiam war a dugal lu mat 6 milliards de dollars fii ak 10 at, day wane ne am na ñoo xam ne ñu ngi gëm Sénégal ba léegi, am na ñoo xam ne ñu gëm Afrique.
Woykat bi fas yéene tabax benn ville foofu ci Mbodiène boo xam ne dina am jumtukaay yu méngoo ko jamono.
Of Africa and where it's going in the future.
Lu weesoo li mu nekk projet bu yees, daañu liggéey tamit ak it ay universitaires américains ngir may ndaw ñi ay opportunité ak it ay formation yu am solo.
Cities in the US as well.
Ministre du tourisme di Alioune Sarr di ñaax promoteur bi ak it ñi muy àndal ñu gaaw ci liggéey bi.
Nañu fexe ba ñoo xam ne lu ñu gis rek am ci xel ñaar, ñooñu bu ñu am ndam ci lii. Kon incha Allah 2023 ñu fexe ba ñu mën ko livrer à la jeunesse de Mbodiène, def ko livrer ko à la jeunesse sénégalaise.
Cérémonie bi doon am ci teewaayu kilifa yu Mbuur, waaye tamit askan wi, askan goo xam ne sax dañoo woone seeni mbette ak kontante dalal Akon City ci seeni diwaan boobee.
Jaajëf Younoussa Baldé.
Waaw, salaamaaleykum Sen TV, man la Yoro Sow, maa leen di leen ziar. Maa ngi ci gare routière Thiès. Di wax gare routière Thiès moom, bu ñu nee wax gare yi gën a yées ci Sénégal ci la bokk, parce que fii ngay ñëw taxaw ñu lay verser tarif ci gare de routière yëpp taxaw fi, client yëpp taxaw ñu naan la Diourbel 2500 ci cette place, or que passe bi 1500 la. Fii rek la am ci Sénégal, ci gare Sénégal, gare routière Thiès. Léeg-léeg bu leen fi client yi bàyyee di dem dugg si yeneen oto alors Dakar ñu commencé naan alors Dakar yi concurrence tey loolu que ñoom ñoo rey seen gare fi taxaw ci tableau bi forcé tarif courtier taxaw te boo wax ñu la loolu moo dul dëgg bi yoon war nañ cee wax nag. Thiès la amee gare moo yées ci Sénégal.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Sen TV. Dama am benn question pour Macky Sall ak ministre de l'intérieur am, muy que dafa am ay Sénégalais yoo xamante ni samay mbokki immigré lañu, ñu ngi en l'extérieur te dañ leen a tooñ, tëj leen ci kaso yi, te ba tey nii tëdd nañu seen i peine mais génn guñu en prison, te am ngeen ci pas des responsabilités, ndax bu leen fàtte ni kat bu élection jotee da ngeen di daw ñëw si ñun Ñun waa diaspora bi ñu leen di dimbali ak soutenir. Kon da ngeen war a dimbali Sénégalais yi te gestu Sénégalais yi. Du dej coono yi fa Sénégalais di dej. Te ñun nag ak ñoom ñooyem si réew mi. Naam, dañu ëpp doole, mais fexe leen dimbali ñu ñun immigré yi, parce que sonn nañu.
Maa ngi nuyu yéen waa Sen TV. Man li sama problème mooy école arabe yi. Parce que dama gis ne ñi amoon bac yi njëkk yi, comme si yenn jamia yi, ñoom seen bac yi, ñoom day gars yi dañoo wax ne léegi ñoom seen bac yi doxatul, bac yooyu baaxatul. Te ma jàpp ne yow nga.